Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Bu ñuy fàttaliku seen maam ju tedd jooju, ñu fexe ba boole ci fàttaliku gi jàngat, jéem a dolliku ci sunu wàllu diine, xool li soxal njaboot gi, ñu fexe ba jël ci ay bind. Loolu lu am solo la, ndax mbooloo fu ñu daje rek, luñ mën a waxtaane war nañ caa boole lu leen gën a rafetal seen diine ak seenu nekkin seen digganteeg seen boroom, waaye seenu nekkin seen digganteeg seen moroomi jaam yi. Ñu sàkk woon ñoom nag ci ma waxtaan ci tomb bi Sëriñ Murtada junj léegi, muy muñ. Muy tomb boo xam ne jàpp naa ne am na solo, ñu di ko waxtaane jamono yépp ak barab yépp, ndax day li koy sabab, barab du ci mucc, jamono du ci mucc. Waxtu wu nekk nit ñi di ne ci loo xam ne laaj na muñ. Kon di ko leeral nit ñi lan mooy muñ, leeral leen it nuñ koy defee ak lu mu laaj, jàpp naa ne yu am solo la. Kon tomb boobu mbokk yi xalaat ba bëgg ñu waxtaan ci, jàpp naa ne ci jamono ju am solo la, rawatina waxtu wi nga xam ne nii ko Sëriñ Murtada waxee, nit ñi guddeeg bëccëg ñi ngi jàmbat ay xat-xat, ay tiis, ay metit, ay jafe-jafe. Te Sëriñ Abdul Qadir Diop, aaya bi mu ubbee barkeeloo ko ci njàng moom solo mi, wane na ne loolu mook dund gi ñoo ànd, ndax borom bi moo waat ci ne danaa leen nattu, dinaa leen nattu ci ay xeeti nattu yu wute. Waaye su boobaa nag, ñi nga xam ne ñoom li nattu bi laaj sama diggante ñoom def nañ ko, borom bi tudd na fa ñeenti xéewal yoo xam ne Yàlla dana ko may ñi muñ. Te mooy li mu wax léegi: wa bashiru sabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Muy lu am solo loo xam ne kon jàpp naa ne mat naa waxtaane. Moo tax incha Allah danañ jéem a leeral lan mooy muñ, solo su mu am, xeeti muñ yi am yan la, waxtaane it luy dimbali nit ci mën a muñ. Ndax léeg-léeg it nit bëgg a muñ waaye mu jafe ko, waaye am na loo xam ne nag xëy na bu ko xamee te bàyyi ko xel, mën na koo dimbale ba mu mën a muñ muñ ko rafet. Waaye waxit yi nga xam ne danay gàllankoor nit ki ñaare ba du mën a muñ, ngir mën ko moytu incha Allahu taala. Ci tomb yooyu lañ bëgg a tënk waxtaan wi. Xëy na di leeral lan mooy muñ, jàpp naa ne lu metti wala am nattu moo gën a yaatu sax lu metti, am nattu la ñuy muñ. Ndax am nattu nag dana neex, dana naqari, waaye muñ daal mooy dékku am nattu. Saa bu Yàlla wàccee ci sa kaw am nattu, nga dékku ko, la mu laaj lépp nga def ko, te bañ a saalit, bañ a jàmbat, bañ a taxaw taxawaay buy wane ne bégoo ci nattu bi wala neexu la. Baat bi boroom xam-xam wax nañ ci lu bari. Imam Junaydi mi nga xam ne mooy cheikhu suufiya daf daan wax ne muñ mooy tajarruul maraara min gayri taabus. Daf ko daan misaale daal, ñu jox la naan gu wex xat, nga naan ko mu jàll te feeñut ci saxar kanam, kenn xamul ne li ngeen naan neexul. Moom noonu la doon misaale muñ, ne mooy tajarruu al maraara min gayri taabus. Xam nañ ni nit boo jàkkaarloog nit léeg-léeg suy naan lu weex mbaa lu naqari, ca ras na xar kanam bay def rek ci nga xam ne li muy naan neexul. Imam Junayd nee na nag muñ nag mooy nga naan lu weex te du feeñ ci sa kanam, kenn du xam ne li nga naan lu weex la. Waxin la ci ne lépp lu wàcc ci sa bopp ci lu naqari bu mu feeñ ci yow, bu nit ñi xam ne aw tiis dal na la. Loolu Genn anamu leeral la ci. Imaam Jurjaani yi daan wax moom ne muñ mooy bàyyi jàmbat mettitu musiba, jàmbat loo xam ne danga koy jëme ci kudul Yàlla. Tarku shakwa min alamil balwa ila gayrillahi l mawla. Natt bu agsi ci sa bopp, doo ko jàmbat ku dul sa borom. Imaam Jurjaani neen loolu mooy muñ. Waaye Ibnul Qayyim tënk yooyu wax ne moom muñ mooy nit ki téye bakkanam ba bu aw tiis amee du tiit, du jàq, du jaxasoo, téye aw làmmiñam ba du jàmbat, téye ay cëram ba duñu jaxasoo. Fu moomu tënk na ne muñ faw yaramu jëmmi nit ki am xelam ak xolam da ci jeexital, am na ci wàll, aw làmmiñam am na ci wàll, waaye cëram yi ci des am na ci wàll. Bu la aw tiis dalee, sab xol bu mu jàq, bu mu jaxasoo, bu mu tax nga fàtte Yàlla, waaye saw làmmiñ bu mu wax lu waxut, waaye say cërit buñ daf luy firndeel ne yow mii dangaa jaxasoo. Ñu bari ci nit ñi bu leen aw tiis dalee, njëkk seen làmmiñ di ko wax, soo jàkkaarloo ñoom rek xam ne dara dal na leen. Loolu jàmbat la, yoggooral ku la seen yërëm la, léeg-léeg sax nga yokk ko ba mu ëpp ay loxo, loolu xeetu jàmbat la. Imam Xay Ibnul Qayyim nee na bokk na ci muñ say cër bu la aw tiis dalee, bu cër yi yëg ne tiis dal na la. Bu nit dajee yow njëkk nga koy wax dara mun la xanaa dara daa dal. Am na ci nit ñi noonu lañuy jàmbate, duñ wax ci seen làmmiñ waaye seeni cëray wax. Nañ koy def ak nañuy doxeek nañ koy yëngale, boo jàkkaarloo ñoom rek jàpp ne am na lu leen dal. Loolu ci xeeti jàmbat yi ñuy tere ci la bokk. Ab julit bu ko aw tiis dalee, lu mu man war naa fexe ba ay cëram du tee nam waroon a doxe noonu lay doxe. Aw làmmiñ ñimit bu mu jàmbat jëme ci ku dul Yàlla. Su ñuy seetlu nag ñun ci sunu dundin, bokk na ci li ci gën a fés, jàmbat daa bokk ci sunu dundin. Jàmbat léeg-léeg sax ñu di ko def te duñ ko yëg ci ay barab. Misaal ba ma ci joxe mooy ñun bokk na ci aada yu rafet yi am fokk jàmmante, waaye sunu jàmmante yépp njàmbat la. Sunu jàmmante yépp njàmbat la. Fi mu ne nii nit ñi buy jàmmante buñ dajee li ñu lay wax naka def, naka tàngoor wi, naka tàngoor wi. Bu seddee nga jàmbat sedd bi, bu mbooyee moom ngay jàmmante, maanaam nu jamono indi rek noonu ngay jàmmanteeg nit ñi. Loolu mooy yaa ngi wane ne ànduma ci, neexuma. Boo dajee ko xam nag, boo ko jàmbatee naka tàngoor wi, dalay wax ne la alhamdulillahi ala kulli xaal. Bu seddee noonu, ndax ab jullit loolu la war a wax, alhamdulillahi ala kulli xaal, ak lu mën a xew ak lu mën a ñëw, maa ngi sant Yàlla. Ba ci ay barab yoo xam ne sax ñun dañuy jëfandikoo njàmbat te yëguñ ko, te bàyyiwuñ ko xel. Masalan ay xew-xew ñaare bu amee nii ba jàll, bokk na ci li nit ñi di jàmmante buñ dikkee di wax ak yow mooy ana gan ñi mbaa ñi ngi wàññi ko. Loolu jàmbat la. Léeg-léeg gan dëkku sax ruus moom itam jàpp ne kon dafay ndekete yi yàkkamte nañ mu dem. Gan lis da ko dafa rëy ci lislaam, loo def ci moom yiw la. Léegi nga di ko jàmbat ne mbaa gan ñi wàññi ko, ñi ngi wàññi ko. Yooyu yëpp nit ñi dañ ko wax seen làmmiñ di ko duñ ko yëg sax, waaye ci luñ tàmm la ba noppi. Kon mel na ne ñun bari nañ loolu lu ñu jàmbat, donte dañuy foog ne kenn jàmbatul. Koo laaj ci ñun day wax ne mi ngi muñ, mi ngi muñ, fekk ay cëram muñut, aw làmmiñam muñut, ndax waxtu wu ne mi ngi yëkkati kàddu yoo xam ne bu muñ meloon ni mu war a mel, kàddu yooyu du jóg. Kon jar nañ bàyyi xel waxi Ibnul Qayyim jooju mu ne mooy sa bakkan bu mu tiit, saw làmmiñ bu mu jàmbat, waaye say cër buñ jaxasoo di wane ne am na aw naqar wala tiis wu na ci yow. Muñ mooy xol bu sax tartar bu ñëwit sab xol sax dëgër, mel na mu war a mel, nangu koo dékku, jéem koo attan, xam ne borom bi lu mu teg nit ku ne attan na ko, ndax wax Yàlla du tuxu te nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Saa bu la tegee ab nattu xam na ne attan nga nattu bi. Kon léegi nag gore ak muñ ko moo fa des, wala nga ñàkk gore di ko jàmbat, te jàmbat yi amul solo ndax du soppi dara ci dogal bi. Waaye nag li ëpp solo foofu ñu war ko bàyyi xel mbokk yi mooy muñ gi Yàlla soxla ci jaam ñi.
Mooy bu tiis wi wàccee ci sa kaw, ca saasa nga jëfandikoo muñ gi. Lislaam du rafetlu, Yàlla bëggut jaam boo xam ne day jàmbat ba jaaxle, dema dem ba amatul fu mu jëm, mu door a wax ni maa ngi muñ. Moo tax yonent alayhi salaam daa waxoon soxna soosu nga xam ne da ko fekkoon ci armeel muy sëgg di jooy. Yonent alayhi salaam ne ko muñal. Soxna si ne ko toppal fële, li la dal daluma, bu la daloon doo muñ loo. Jàmbat jàmbat ñaxtu, yonent bi bàcc ko fa. Am genn ku ñëw ne ko ndax xam nga ki fa ñëwoon loo ko wax? Mu daal koy nett li mu wax, mu ne ko xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna sa tiit, nee na ñëw fekk yonent bi ci këram, daan ne ko xaw ma ne woon yow de, waaye muñ naa léegi. Ci la ko waxe woon ne ko innama sabru inda sadmatil ula. Ne ko bu ñuy wax muñ nag mooy tiis wi ca xuyu ji njëkk ja, ba tiis wi ne xuyu ci sa bopp, ci saa sa rek ngay xam ne ci Yàlla la jógee, Yàlla la ko mën a teggi, nga daal di delloo ko ci Yàlla. Waaye waxuñ nga jàmbat saalit, daf lu ne ba ñëpp yëg ne yaa ngi ci jafe-jafe, nga door ne ah maa ngi muñ. Boobaa da nga ñàkk pexe waaye muñutoo. Kon baax nañu bàyyi xel mbokk yi ne muñ gi lislaam bi soxla ci noonu, bu ko ay jàmbat jiitu, bu ko ak jaxasoo jiitu, waaye su teesi wàccee rek ca saasa nga daal di yëg ne Yàlla moo la ko teg, moom rek moo ko mën a saafara. Loolu la borom bi soxla ci jaam bi. Muñ nag mbokk yi lu am solo la, lu am solo la ci dund doomu aadama, ndax yu baree bari bokk na ci yi muy bëgg a wax. Ba ci jiitu mooy ndigalu Yàlla la. Yàlla ko digal ay jaamam, moom mi leen di teggi nattu, di leen muñ loo, te wax ne ku muñ danaa ko bégal. Kon moo digle, te lépp lu Yàlla digle na yiw la. Buñ gisutoon wenn yiw weneen wu ci nekk lu dul ne Yàllaa ko ñu ko digal rek, kon ñun jaami Yàlla yi ñu war a fonk muñ, ndax xam ne sunu borom moo bëgg kuy muñ. Te buñ delloo ci alquranul karim ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ fekk fu baree bari Yàlla di digloo, di digal, di digle muñ. Wax na ba tey yonent bi wasbir wasbir xatta yaxkuma allahu wa huwa xayrul xakimin, wasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin, wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bih, waaye wala in sabartum la huwa xayrun lisabirin, wasbir wa ma sabruka illa billah. Aaya yu bare bare ci alquran yoo xam ne Yàlla da cee wax yonent bi, te lu mu digal yonent bi dafa jaar ci moom, waaye ci xeet bi ñëpp la jëm si, mooy muñal. Li lay dal ci aw tiis ak i naqar, muñ ko. Kon ndigalu Yàlla, jullit bu ne daa war a boole ci ak dundam, xam ne dama war a muñ ni ma julli ak woor ware. Su waxtu julli jotee, lu ma jàppoon ma bàyyi ko, noonu la ma war a it su aw tiis wàccee ma muñ ko, su ab nattu dikkee ma man koo dégg ko muñ ko. Kon bokk na ci ay njariñam ndigalu Yàlla la, te lu Yàlla digle lu ne yiw la. Waaye bokk na ci njariñ yi wane ne muñ am na solo mbokk yi, ngànnaay la. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg, ngànnaayam mooy doon muñ. Lépp lu muy sottal ci muñ la koy sottal, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ci àdduna amul kenn ku fiy sottal dara te ak muñ jiituwu ko. Lépp lu ngeen fi gis muy lu jag amal njariñ nit ñi, ka ko sottal muñ gu mettee la ko booleel. Xoolal ab baykat buy jël gerteem goo xam ne léegi léegi mën na koo jaay am ci xaalis lekk, mën a muñ a tax mu jël gerte googu dóor ko ci suuf di xaar 3 weer mbaa lu ko ëpp door ko mën a jariñoo. Waaye muñ googu lu muy jur, su jëloon benn bu ko solee dugalee ci suuf muñ ko, muñ njariñ lu teew li, bu demee ba ca kanam dana ci jariñu lu ful loolu ay yoon yoon. Loolu misaal la ci ne li wolof di wax ku muñ muñ dëgg la. Waaye su yàkkamti woon ne gerte gi léegi léegi mën naa koo jaay am ci nangam, su boobaa du am alal. Li baykat bi am du ko am. Kon baykat muñ a tax muy peese ay bërigo yu bari di ko jariñoo. Yi ci des yépp ci dund gi loolu misaal la ci. Lu ngeen gis rek nit sottal ko, muñ na ab diggante ay njariñ yu teew ba tax mu mën ko jar. Kon ku mënta muñ du sottal dara ci àdduna. Kon muñ am na njariñ ndax ngànnaay la loo xam ne boo ci sukkandikoo insha allahu taala bunt booba fëgg da ko mën a ubbi. Moo taxoon borom bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu stainu bi sabri wa salaa, ndax inna Allaha maa sabirin.
Lépp lu ngeen di sóobu te bëgg ci am ndam, na ngeen dimbali ko ñaar: muñ ak julli. Ndax sooy julli, fonk julli, di rafetal sa diggante ak sa borom, dana tax mbir yi jàpp ni ci yow. Waaye sooy muñ, dana tax mbir yi woyof ci yow. Borom bi kon na ngeen dimbali ko ñaar yooyu, te xam ne képp kuy muñ, Yàlla mi ngi ànd ak moom. Te ànduk Yàlla mooy ànduk ndimbal, ànduk wattu, ànduk sàmm ko. Yonent bi alayhi salaam mas naa wax ci xadis ne yéen nit ñi, bu leen di mébét dajeeg seeni noon, maanaam bu kenn ci yéen bëgg a xeexi, bëgg a xare ji. Waaye saa bu lu Yàlla nattoo ba xare dikk nag, bu agsee na nga muñ. Laa tatamannaw liqaa al adu wasalullah al aafiya. Waaye nag fa ida laqaytumuhum fasbiru la la ci tegoon. Kon yonent bi alayhi salaam feddali na li Alxuraan doon woote, di woo nit ñi ci ñi muñ ay nattu yu wàcc ci seen kaw, di muñ ay nattu yu wàcc ci seen kaw. Kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Xabbaab ibnul Arat radiyallahu anhu nee na mas naa dem ci yonent bi alayhi salaam, fekk mu ne ci Kaaba ga tëdd fa. Nee na ma ñëw di ko jàmbat, ne ko: xanaa doo sàkku Yàlla dimbale ñu? Xanaa doo ñu ñaanal Yàlla? Jamono ji naqari na, sunuy noon ñu ñuy sonal, ndax doo ñu ñaanal Yàlla? Nee na yonent bi alayhi salaam ne ko: yéen day, ñeneen fi jiitu woon daa nañ ci jël kenn ci ñoom, gas am pax dugal ko ca, jël am si xar bopp bi ñaari xaaj, di daggate yaram wi, jël ay paaka ak i di daggate diggante yàpp wek yaxam, te du tax mu dellu ginnaaw, du tax mu daw ci diineem, du tax mu saalit. Ne ko waaye yéen da ngeen a yàkkamte, waaye li ma la mën a waxal bay boo ngeen muñ te xam ne mbir mi may wootee Yàlla dana ko mottali, dana àgg fi mu war a àgg. Noon yii de gàllankoor seen pexe yépp dana na sax. Nit dana jóge Sanaa di dox ba Hadramawt te du ragal ci yoon wi ku dul Yàlla, lenn lu koy kar du dajeek moom. Te diggante bi muy wax ci jamono yooya ab àll bu sori la woon boo xam ne ba fi mu ne nii sax dañuy wax ne Sanaa Hadramawt seen diggante jege na 900 kilomètre, ci jamono yoo xam ne lu ñuy war waaye amutoon, àll bépp la ndëm këris, loolu mën na la fa fekk. Yonent bi alayhi salaam ca loolu ci ay xar baa xam la bokk, ndax booba la waxoon ne nit dana dox diggante bu soree noonu te du ragal dara ci yoon wi. Waaye da ngeen a yàkkamte. Kon ñu bàyyi xel baax ne yonent bi alayhi salaam ak gaa ñi baax ñëpp yàgg nañoo muñ loo jàng. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci keppaaram la ñu nekk, radiyallahu anhu wa ardaahu anna, ñëpp xam nañ liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko lislaam, waaye lépp ci kaw ak muñ la ko liggéey. Ay nooni Yàlla, nooni lislaam, nooni diine ànd ak moom di ko gàllankoor ci lu ne, fu ne ñu yóbbu ko fa, lu ne ñu def ko ko, te kenn mës a dégg mu saalit mbaa mu jàmbat jëme leen ñoom. Boroom rek lay ñaan di dellu ci moom ba suñu boroom xëy may ko ndam. Kon xam lañ ci ne lu way bëgg a sottal bay boo ngay sukkandiku ci muñ, waaye leneen loo def da ngay feeñal sa bopp, nit ñi xamee la ci, te du tee li Yàlla bëgg rek ay am. Kon am na solo nit ñi bàyyi ko xel ci seen dundu. Waaye muñ mooy xàmmee jullit ak ku dul jullit. Doomu aadama yi mën a wax ne gëm Yàlla, jullit laa, man gëm naa Yàlla, nit ku ne mën na ko wax. Waaye bu aw tiis feeñee rek, ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg ak ñi seen gëm Yàlla kooj dañuy daal di feeñ. Waaye bu jàmm rek di am, xéewal rek di am, ku ne mën naa wax ne man jullit laa, kenn gënuma gëm Yàlla. Waaye tey wér di képp bu daloon nit léegi nga daal di xàmmee ki gëm Yàlla ak ki gëmul Yàlla. Am na koo xam ne luñ ko ne boo ko defee wér, donte lu lislaam tere la, noppi na ngir def ko. Waaye ki gëm Yàlla moom day xam ne Yàllaa ko teg wér gi, wéradi gi moo ko mën a teggi. Dara du ko jaral jëfandi xëtt ndigalu Yàlla ngir bëgg a teggi dogalu Yàlla. Te ñu bari ci nun nag danañuy xëtt ab ndigal ngir bëgg a teggi dogal. Ñàkk xam moo koy waral. Kon bokk na ci liñ xam ne muñ am na solo, dafay wane ne nit ki gëm Yàlla mat na. Ku la gëm na gëm Yàlla, Moo la dàq muñ. Maa kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayh xatta yamiza alxabitha min altayib. Yàlla nee na du bàyyi nit ñi nii rek ñu ne gëm naa, gëm naa, gëm naa. Faaw mu teg leen i nattu ngir mu leer ci nit ñi ñi ne gëm nañ dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne dañuy woote ngëm waaye gëm Yàlla dëgg-dëgg nekkul ci ñoom. Yàlla nee na faaw ma xam-xam leen. Kon bokk na ci tiis yi wàcc ak nattu yi, sunu borom daa jublu ñu xàmmee gëm ñi gëm Yàlla dëgg ak ñi ko gëmul. Bu ñàkk ñëwee wala wéradi wala tumuranke, nga gis koo xam ne lépp lu mu bañoon da koy nangu, tàmbalee saalit, tàmbalee yuuxu. Gis koo xam ne nag daan dégg rek, bu tiis wàccee ak bu wàccegul ñooyam ci moom doo ko xàmmee, foo ko fekk maa nga naan alhamdulilah. Kon am na solo moom muñ, ndax dana tax ñu xàmmee ki gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla ak ki nga xam ne gëm na Yàlla ci kaw, waaye bu ngelawul tiis ñëwee wala ngelawul ñàkk ñëwee rek yóbbaale gëm Yàlla. Ñooñu ngay dégg bu ñu wéradee mbaa ñu jaxasoo di dem ci jabar di def lu ne ngir bëgg a mucc ci yooyu, te xamul ne lépp ci loxo Yàlla la nekk. Su la Yàlla tegeem nattu nga dem di ko jéem a saafara loo xam ne Yàlla da ko tere, Yàlla da lay gën a jëppi, nga yor bàkkaar te du tax la ngay saafara saafara. Boo nopp muñoon nag delloo lépp ci sa borom, saa yu waree teggiku dana teggiku, te buy teggiku ay xéewal lay àndal, ndax Yàlla li wax du juum, du dañ, te nee na Yàlla maa ngi muñ kat yi ñoo ànd. Kon ku muñ sa mujj muñ xéewal lay doon, yiw lay doon. Waaye soo jàmbatee nag ci xeeti jàmbat yi am, suñu borom dalay seetaan, boole la ak la nga yaakaar dem ca moom, mu boole leen seetaan, nga ami bàkkaar te sa soxla du faju. Loolu amul solo. Te yonent alayhi salaam nee na lu mat a dalal xel la, man yuridillahu bihi xayran yusib minhu. Yonent alayhi salaam nee na ku Yàlla namm ci moom aw yiw dana ko tegi nattu. Kon dafa mel ne jàmm bi saa bu aw tiis wàccee ci boppam sax daa war a bég, xam ne Yàlla boole na ko ci ay xejjam. Loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale bi mu tànnee bis bi nga xam ne ci lañ ko teg nattu bi, boole ko ki noonam, ne moom bis boobu lay woote di ci sant Yàlla. Moo di ne ndekete buñ lay nattu dañ laa bëgg. Yàlla du nattu kum bëggul, Yàlla du nattu kum bëggul. Ida araada bi abdihi xayran ibtalaahu. Wax na feneen ne inna izama al jaza maha izami al bala. Nee na ak fay nu aw tiis gënee metti gënee tar, noonu la yool bay ëppe. Ku la gën a metti ay nattu fii ci àdduna, bu yowmal xiyaamee da nga ko ñëwee. Loolu ku ko xam bu aw tiis dikkee doo salit, doo jàmbat. Sëriñ bi wax na ci Masaalik ne ñi amoon ay nattu fii ci àdduna, Yàlla di leen nattu ñu muñ muñ gu rafet, bu yowmal xiyaamee ñi amutoon nattu daan dund ci xéewal, mësuñu am yenn jafe-jafe, bu ñu gisee ñooñe danañ ñee leen ñee ba bu ñu sañoon seenu yaram daggatoo ngir aw tiis, ndax tuyaaba ju bari ak xéewal yu bari yi ñooñe di am, te yow mi amutooni nattu ci àdduna doo ko am. Kon mel na ne ku Yàlla di teg aw tiis daf laa bëgg, bëgg la yiw. Moom la wax ne inna izamal balaa maa azam, inna izamal jaza maa izamal balaa. Wax ne wa inna Allaha taala ida ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya fa lahu rida wa man saxita fa lahu saxat. Yàlla ne yonent bi alayhi salaam nee na sunu borom su bëggee aw nit dafa day wàcc ci seen biir am nattu. Ku gërëm nattu ba Yàlla tànn la boole la ci xejjam, waaye ku mer jàmbat nattu bi mu naqari la nga di ko xultoo nga ñaxtu, sunu borom mere la. Kon ndekete aw tiis wàccee ci ay jaam, ñaar ñi ci génn, ku Yàlla gërëm sant ko bég ci moom ak ku Yàlla mere. Ki yàllay mere mooy ki nunguta muñ jàmbat di saalit, waaye ki yàllay bég ci moom mooy ki jëfandikoo moom. Kon am na solo lool ñu xam ne bu tiis wàccee bunt bu ñuy yéege ci Yàlla la, waaye lu ñuy jaare di am ay ngëneel ak daraja. Kon ku ko muñ bu jeexee nga bég. Bokk na ci li wane ne muñ am na solo, lépp lu baax lu amal njëriñ nit ci àdduna ak alaxira muñ mën na koo jural. Lépp lu nit di wut laa wax ci yiwu àdduna ak alaxira, muñ gu rafet mën na koo jox. Te gaa ñu baax ñépp foofu lañ jaar. Yaa ayyuha alladina amanu stainu bi sabri wa salaa inna Allaha maa sabirin.
Wala yajziyanna allahu wala yajziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Kon muñ dana tax nga am maayatullah, Yàlla ànd ak yow di la sàmm, di la aar guddeeg bëccëg. Dootoo ragal dara, dootoo faale kenn, lépp sa lépp ci loxo Yàlla lay nekk. Mën a muñ dana jural jaam bi loolu. Mën a muñ dana tax jaam bi Yàlla fay ko fay ga gën a rafet, bu ëllëgee mu am ci tuyaaba loo xam ne ku dul moom da nga ko ñëwee. Muñ dana tax bu ëllëgee Yàlla tabbal ko aljanna, be defal ko fa ay bernde. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Abu Hurayra nee na ci am solo muñ, gis nga jaam bi ay nattu di dal, ay nattu dana topp jaam, di ko topp, di ko fóot, di ko fóot ba mu set wécc, ba benn bakkaar dootu ko dese. Buy faatu tabbi aljanna day set wécc, dara du ko yóbbaale. Te yonent alayhi salaam moo wax ne maa yazaalu lbalaau bil mumini wal mumina fi nafsihi wa waladihi wa maali xatta yalqa Allaha taala wa ma alayhi xatia. Nee na ay nattu du dañ di dal jaam bi ci boppam, ci doomam, ci alalam, lu dul ne da daje Yàlla fekk set na ci ay bakkaar. Maanaa Yàlla dana teg ab jaam ay nattu, ndekete da ko bëgg a fóot. Am nay bàkkaar yu ñu def te xëy na Yàlla dimbaliwu ko ba mu tuub ko, te bàkkaar moom boo ko tuubut faaw ñu seet ko. Yàlla ci mbaaxam teg la ay nattu ak tiis fii ci àdduna, ndekete ma ngi lay fóot. Sooy faatu tabi aljanna ndax doo dese benn ñaawteef. Kon loolu day wane ne lu am am solo lu mat a bàyyi xel la. Soxna Aïcha radiyallahu anha nee na mastama laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, mbas li ñuy wax mbas mooy xeeti musiba yi jekki-jekki di dugg ci ab dëkk wala mu dugg ci barab. Laaj ko daal bu amee lu war a am, lu ñu war a def. Nee na Yonent alayhi salaam ne ko mbas de foo ko fi dégg, mbugal la mu Yàlla di yónni ci ay jaamam, am mbugal la mu xam ne Yàlla koy yónni, ñu ko neex nag la koy mbugale, waaye nag dana doon yërmande ñeel jullit ñi moom. Ne ko nag amul benn jaam boo xam ne dana ne ci barab mbas dugg fa, mu sax ca dëkk ba bañ a génn, muñ te lépp mu delloo ko ci Yàlla boromam, xam ne lépp lu ko dal ci Yàlla lay bàyyi ko, lu dul ne Yàlla dana ko bindal yoolu ku shahid. Nee na bu aw tiis wàccee ci barab boo xam ne ni ñëpp dañuy ragal, Yonent alayhi salaam ne daa bëgg jullit bi moom bu mu génn barab boobu, dafa toog. Ndax lan? Sàmm pas-pasam. Ndax daw bari na léeg-léeg luy xew ñu ne barab sàngam nangam dafaa xew, nit ña daw bëgg a génn foofa. Mbokk yi, nañu xam ne laa yughni xadarun min qadar, moytu mënta musal kenn ci dogalub Yàlla. Moo taxoon yonent ne bu aw tiis wàccee ci aw nit, ñoo ña fa nekk buñ génn, waaye ku fa demul bu fa dem. Moo tax léeg-léeg tiis daam ñu tëj ay frontière, loolu charia la. L'islam moo santaane ne yonent sa moo ko wax, bu mbas nekkee ci barab, ku mu fa fekk bul génn, waaye ku mu fa fekkul bu fa dem. Moo xam ngeen lu tax mu di ko santaane? Bëgg a sàmm pas-pasi nit ñi. Ndax ku jóge fenn dem fa, bu la dara dalee nga ne maa ko teg sama bopp, su ma demutu du ma dal. Te wallahi boo toogoon sa kër mu dal. Waaye day bëgg kenn ku ne toog fa nga toog, ba bu tiis wi ku mën a fekk fenn dal la, nga xam ne ci Yàlla bàyyi ko. Moo tax mu ne nag bu aw tiis amee, nit ki yëg ko, toog bañ a génn barab ba, xam ne tiis wi lu mu bari bari, lu mu rëy rëy, la ko cay dal mooy la Yàlla na mu. Musiba mu ne wàcc na ci barab, waaye bàyyi fa ay nit, te ñooñe defuñ dara lu tax ba leen fa. Bu ngeen amee seetlu mbokk yi, xew-xew yu bari yi am, ñaare ñi gën a néew doole nga xam ne dañuy bàyyee seen bopp rek ak Yàlla, duñ jëm dara, ñu ciy gën a mujj. Xool leen lu gën a bari accident avion yi am, ñi ci gën a bari ñi ciy mucc ay liir la ñu doon. Ñi nga xam ne moom dañuy bàyyi amul sax lu ñu jéem a moytu, waaye ñaare ñi jéem a jaar ci ay volontaire ak rëcc, li ci ëpp bu musiba am ñooy loolu. Kon ñoo xam ne bu aw tiis amee, na ñépp xam ne kum dal Yàlla la. Nekk ci barab bi tiis wi nekk, Du tax mu dal la. Daw barab bi génn du tax mu nga mucc. Ndax lan? Qul lan yusiibanaa illa ma kataballahu lana. Jullit loolu lay teg ci kanam. Yonent alayhi salaam wax soxna Aysa ne ko nag su mbas wàccee ci barab, ku toog muñ ngir gëm Yàlla googu, boo faatoo atteb shahid. Te shahid mooy koo xam ne amul fu muy jaar, àjjana lay jëm, jërul sànq, jërul ñaanal, jërul jullee, ndax moom àjjana lay jëm. Li ñuy defal nit ngir bëgg Yàlla yërëm ko sax soxlawu, ndax moom garantir nañ ko àjjana. Yonent alayhi salaam nee na nag ki nga xam ne bu aw tiis wàccee ci barab dafay nekk muñ, du daw, du saalit, ndax day xam ne lu tiis wi rëy rëy, Yàllaay nam mu dal ko, su ko namm du ko dal. Yonent alayhi salaam it wax feneen ne sama jaam boo xam ne dafa gëm Yàlla, awma lenn lu ma koy fayee. Su fekkee ne damaa fekk ki ko gën a jege ci xolam ma faat ko, rey doomam wala soxnaam wala kum fonk lool ci xolam ma xëy rey ko. Nee na mu muñ muñ ko rafet, xam ne Yàllaa ko ko teg. Borom bi nee na kooku duma ko fayee bu ëllëgee lenn lu dul aljanna. Mooy ne képp ku ma teg ab nattu ci sa njaboot wala loo fonk nga muñ ko muñ ko rafet, boo faatoo du ma la ci fayee lu tabal aljanna. Kon day mel ni muñ moom, am muñkat bu dëggoo mu leer ko ne muñkat la, bay boo xelam dal xam ne faatu moo ko te tabi aljanna. Képp koo xam ne muñkat nga te muy dëgg ci yow, lu xew-xew bu mën a ñëw nga ànd ko muñ, bay boo sa xel dal xam ne faatu moo la te tabi aljanna. Waaye muñ am na solo mbokk yi, ndax dana tax Yàlla tànn la. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Am na ñoo xam ne borom bi nee na bañ muñee muñ gu rafet, jaar fi ñu war a jaar, ci laa leen tànne def leen ay njiit ñu ne ci kanami nit ñi. Sunu kilifa yu tedd yi misaal lañ ci. Ku ngeen fi dégg tey mu am ab cër ci yoon wi wala ci diine ji, ñëpp teg ko ci kanam, bàyyi ko xel, bàyyi leen xel ne muñ na lu yàgg yàgg, loolu door agsi ci moom. Ne ci lam war a nekk, yem ci lam war a yem, ba sunu borom andi atteem tey lépp na ci loxoom. Xalifa bi ñu nekk xafisahullahu taala wa raa Seydi Sidi Muxtaar misaal la ci. Ay at ci ginnaaw nit ñu bari xamuñ ko woon. Loolu ak mën a muñ la, ne ci la nga war a nekk, ne ci la la war, xam ne lépp lu ak si ceew Yàlla dana ko dogal. Jéem a wane sa bopp, jéem a feeñal sa bopp, jéem a def lenn, xanaa ne ci li nga war a ne te xam ne borom bi dara umput ko, loo war a agsi ci yow faaw mu agsi. Loolu mooy njëmbaxtanu muñ. Ñooñu la Yàlla wax ne dinaa leen def ay ilimaan ndax seen muñ googu. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Kon am na solo ku muñ mu woon yu wolof yi wax. Sëriñ bi tënk njariñ yi nekk ci muñ ci ay bay di néewoo, wax ne summa alamanna anna li sabril jamil fawaidan adidatan inda al jalil. Muñ bu rafetee njariñ yu bari mën na caa judd, bokk na ca dana musal jaam bi, dana ko fajal ay aajoom fii ci àdduna ak wàllaaxira, dana ko may ay daraja, dana tax mu not ay noonam, dana tax mu jiitu ay moroomam, dana tax Yàlla tagg ko, dana tax Yàlla bëgg ko, dana tax Yàlla bindal ko tuyaaba, dana tax Yàlla bégal ko, dana tax Yàlla daf koy xéewal, dana tax Yàlla yërëm ko, dana tax bu dee bu faatoo tabbi aljanna. Yooyu sëriñ bi tënk na ko ci ay bayit. Minha najaatu wa qadaa'ul xaaji huna wa hanna duna listidraaji wa naylu miknatin gadan wa galaba ala al ida fal tasbiru ya talaba. Ba bay di jeex, loolu day wane xéewal yu rëy yu am solo yi nekk ci muñ, yoo xam ne mbokk yi kenn ku ne ci noonu kon war naa jël muñ def ko muy ngànnaayam. Jamono du dëkk ci neex, faw muy neex ko naqare. Kon su boobaa ngànnaay liñ mën a jàmmarloo metti di mooy muñ. Bu ko defee nag ay xeet la am moom muñ. Yi ñi muñ mën nañ koo tënk ci ñetti mbir, ci ñetti mbir. Noonu ko sëriñ bi waxe woon ne baatu muñ ci arab ñetti xaraf lay àndal, fii, an ak ala. Yooyu bi ci njëkk mooy muñ topp Yàlla, asabru ala taa. Mooy sunu borom moo ñu bind, digal ñu di ko topp. Ku mënta muñ du mën a topp Yàlla. Ku ngeen gis mu nekk ab toppkatu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xam leen ne ku mën a muñ la, ndax da nga muñ bànneex yu bari. Misaal bi ma ci joxe tey, fajar, julli fajar mën na la fekk ci nelaw, fekk la ci noflaay, mu sedd guyu metti lool, waaye boo mënee muñ yooyu yëpp da nga ko xam ne wuy ji ndigal Yàlla, muñ yëpp ba def ndigal Yàlla ci waxtoom.
Waaye bu amutu muñ, da nga fay nekk di laytoo daa sedd ak daa nangam ak daa nangam, ba waxtu wa raw la, yiw bari raw la, nga gàddu bàkkaar. Kon topp Yàlla, muñ ci kaw topp Yàlla am na solo. Te topp Yàlla nag, buñ ko waxee mbokk yi, lu yaatu la. Xeeti jaamu Yàlla yëpp dugg na ci, julleek woor ak asaka. Asaka lu mel ni alal tey, jaam bi mën a muñ moo mën a génne asaka, ndax yaa moom sa alal, sonn lool xëy na ba nga koy wut, ñu ne la waaye lii nag moom àqi jàmbur la, jël ko joxe. Soo mënta muñ doo ko mën. Naka noonu ndimbal yi war ci asaka ji, nga war a dimbale ñu néew ñu doole, war ci dimbale say mbokk, war ci saraxe, war ci liggéeyal Yàlla. Ku mënta muñ mënul loolu. Am na koo xam ne li koy neex mooy lal alal ji na ne ci kanamam mu di ko xool mbaa mu denc ko ci kontam. Waaye soo mënee muñ, bu Yàlla soxlaa nga génne, bu mbokk soxlaa nga génne, bu diine soxlaa nga génne, bu réew soxlaa nga génne. Loolu ak mën a muñ la. Kon topp Yàlla mën a muñ, muñ soxla na muñ. Topp Yàlla soxla na muñ. Naka noonu bu ñu woote woon jihaad tey, nga xam ne bakkan mën na caa des, loolu it ku mënta muñ mënu koo dégg. Kon xeeti ndigal yëpp yëpp foofu lay dugg. Waaye jëflante sa diggante ak nit ñi, su muñ rafetul doo ko man. Jaam bi su muñut muñ, su mënta muñ muñ gu rafet rafet, du mën a jëflante ak nit ñi. Ndax sa jëflante ak diggante sa moroomi jaam laaj na ay xaq yu bare bare yoo xam ne faw nga mën a muñ ngir nga mën a toggoo yooyu. Naka noonu woote jëm ci Yàlla, ab jaam li mu xam ci lu baax dañ koy sant mu di ko jàllale. Danga ci dégg lu ne, dañ la dëkkal fu ne, waaye mën a muñ mooy tax doo faay la ñuy wax. Watawaasaw bil xaq, wax watawaasaw bi sabr. Loolu melokaanu jullit la. Waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha. Loolu la borom bi santoon yonent bi alayhi salaam, sant ko jullit ñëpp. Dañuy wax sax ne borom bi li jëf ju baax di am am solo, muñu ko jiitu. Dafa wax ne illa alladina sabaru wa amilu salihat. Foofu daa jiital muñ door wax jëf ju baax. Nga xam day mel ne balaa nit kee mën a jëf jenn jëf yu baax yi, day fekk mu mën a muñ ba noppi. Waaye ku mënta muñ, yenn mbaax yi moom mënoo ne mel, mënoo koo def. Kon muñ am na solo mbokk yi, ndax yooyu ma wax yépp. Kon lépp loo xam ne ndigalul Yàlla la daal, nañu xam ne bokk na ci liñ ñu sant ñu jéem a muñ la ca nekk ci ay coono, ndax def ndigal la ci la sunu mucc nekk, ci la sunu texe àdduna àllaaxira nekk. Waaye lay tax na nga mën a def ndigal li mooy faw nga mën a muñ. Kenn ku ne ci noonu ya ko Yàlla digal, su mënta muñ du dem. Góor ci biir këram su mënta muñ du yor kër. Bis bi Yàlla sàkk muy dégg lu ko naqari, di ko gis ñu di ko def, waaye bu muñ, muñ nga ci ko jàllale. Soxna ci biir kër it su mënta muñ du fa yàgg. Kon mu mel ne yu baax yépp soxla nit ki di ko muñ. Kenn ku la mën a wax ne la maa ngi dund àdduna, aw ma naqar, aw ma mettit, aw ma jàmbat, amul. Nit ñi fi ñu rawantee mooy ci dàq muñante. Da ngay gis koo xam ne waxtu woo ko gis ma ngay ree, ma ngay bég, nga defee ne amuti jafe-jafe, fekk moo ko ëpp la ñëpp. Waaye daa xam boppam, gëm Yàllam rafet, lu mën a dikk muñ ko. Soo xasee jël muñ def ko muy sa ngànnaay, aw tiis dootu mettali ci sa bopp. Kon loolu day jar ñu bàyyi ko xel baax a baax. Ñaareelu xeeti muñ mooy muñ mooy Yàlla. Muñ mooy Yàlla, loolu it lu jafe la, ndax mooy Yàlla dafa yomb. Yi ci ëpp dañuy neex, dañuy dëpp bakkan, seytaan da cee xiir nit ki, day yomb, day jàpp ni. Léegi nag faw nga mën a muñ ba mooy Yàlla googu nga sori ko. Waaye li gën a bari ci xeeti mooy yi lu yomb lay doon. Ñaare mooykat yi sax laa biir gi ñuy laa biir ci mooy duñ ko laa biir bu dee ci lu baax. Su ko defee nag ki mën a muñ moom mooy muñ ba du mooy Yàlla, ya ci nekk yépp mu jëm koo teg. Loolu nag day ëmb lépp lu xaraam, ëmb lépp lu ñu tere, donte lu ñu sib rek la. Waaye ak sax ci ay xalaat da ngay muñ ba ay xalaat yu ñaaw sax doo ko xalaat. Naka noonu xeeti jikko yu suufee. Loolu it mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Ku mënta muñ mooy Yàlla, dana jafe nga jariñu, dana jafe nga mucc. Kon faw ñu góorgóorlu xam ne lu Yàlla tere lu ne Njariñ nekkatu ci. Lu Yàlla tere lu ne njariñ nekkatu ci. Loolu su ko jaam ñi xamee, dana leen dimbale ci ñu mën a góorgóorlu ba lu Yàlla tere lu ne buñ ko rombay sori. Mel na yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, àdduna dëgmal ko, soxnas buur woo ko ci këram, tëj ay buntam di ko woo ci boppam. Day mel ne sabab yépp daje woon na ngir mën a moy, waaye mën a muñ, mën a dékku moo tax mu gàntu loolu lépp ba Yàlla tànn ko, fayee ko nubuwa ga, yokk ca def ko mu nekk buur, yokk ca teg ko mu nekk buur. Loolu mën a muñ moo ko teg. Muñ mooy Yàlla. Ñu xam ne kon ak njàmbaar foofu la nekk. Ni benn xakim doon wax ne bul yéem, bul yéem ki ay musiba dal, jërta yéem. Waaye ki mat a yéem mooy koo xam ne daa fexe ba mucc. Masalan tey nattu àdduna yi, bàkkaar nim yombe am fi mu ne, nee na bul gis koy def bàkkaar nga di ko yàdd ak nag, waaye ki jar yéem, jaaxal yéem, mooy koo xam ne fexe na bu mucc ci bàkkaar yi. Laa taajaban min haalikin kayfa hawa, bal faajaban min saalimin kayfa naja. Loolu day firnde ne ki fexe ba të mooy Yàlla, të bàkkaar, të tere Yàlla yi, kooku mooy ki jara naw, ndax dafa na jàmbaar gu rëy, muñ na ay tiis yu metti, bëri nag saytaane ba tàyyi, bëreeg bakkanam, bëreeg àdduna. Kon foofu it nañu xam ne soxla nañ fa mën a muñ. Ab jaam boo xam ne tey daa wéet, borom bi ne ko woor tey ji nanga ko woor, mu wéet ne cib néeg, ndox ne fa, kenn nekku fa kudul Yàlla ak moom, mu mën a naan ba màndi, génn ne cell, kenn du xamal dara. Kooku mën a muñ mooy tax mën a woor. Su mënutoon a muñ faw mooy Yàlla, lekk mbaa mu naan, te su boobaa mën naa bañ a feeñ ci biti. Yooyu yëpp day firi ne kon muñ ba duñ mooy Yàlla lu am solo la. Waaye yi ëpp solo yooyu yëpp nag mooy muñ fi sarraa wa darra. Bu xéewal ñëwee nga muñ, bu aw tiis wàccee nga muñ. Yooyu mooy yi gën a jafe, mooy yi gën a am njariñ it nag. Muñ mbégte aku naqar. Léeg-léeg sax xëy na mu jaaxal nit nan la ñuy muñe mbégte, waaye mbégte lu jar muñ la. Bari na ñoo xam ne lu leen dal ne ci jàmm mu leen ko teg. Dañoo ne ci jàmm fàtte Yàlla, fàtte lépp, fàtte warteef yi leen war. Muñ ci jàmm nag mooy jàmm ji nga nekk, lépp lum laaj sa digganteeg sa boroom wala sa digganteeg sa moroomi jàmm nga bàyyi ko xel. Boo amee alal, say soxla it di faju, nga muñ ba xam ne alal ji àq Yàllaa ngi ci, àqi foqaraaw yaa ngi ci, àqi mbokk yaa ngi ci, àqi diine ngi ci, nga génne yépp. Saa bu waxtoo jotee nga génne ko ak xol bu sedd, njëkk kenn di la ko laaj, bañ a ñaxtu, bañ a xultu. Su boobaa yaa ngi muñ, yaa ngi muñ ci mbégte, ndax yaa ngi ci mbégte, waaye li mbégte mi laaj ci àq Yàlla ak àqi mbokk yaa ngi koy sàmm. Bari na koo xam ne bu amee wér-gu-yaram dara manqué wu ko, dara du ko def. Bis bu xëyee tëdd, bis bu Yàlla sàkk day biddanti. Kooka mi ngi ci xéewal, waaye muñut xéewal gi. Ndax su muñoon xéewal gi, su noddukat noddee ne ko hayya ala salaati, hayya ala falaa, dana bëreeg bakkanam ba jóg jaamu ji Yàlla. Kon muñ mbégte lu jafe-jafe la, waaye lu ñu soxla la, mbokk yi. Lépp lu Yàlla wërsëgal nit ñi ci alal, jox ko ci njaboot, war naa mën a muñ. Ak njaboot it Yàlla da lay dénk lu ne ci seen biir, waaye nga dékku coono yi, lu njaboot gi soxla nga taxaw ca, waaye doo ñaxtu, doo xultu, doo jàmbat. Liñ lay laaj muy mett, bis bu set ñu di la ko laaj, bis bu set ñu di la teg ay nattu, sa xol di sedd, ngay bég, xam ne am na ku bëgg ak njabooti mënu ko am. Yaa ngi muñ su boobaa. Waaye bu fekkee bis bu Yàlla sàkk ngay jàmbat, li ngeen may laaj mu awma ko, dimbali leen ma, noppal leen ma, su boobaa santoo Yàlla, gërëmoo Yàlla. Waaye santal Yàlla mi la jox njaboot te am na ñu ko bëgg mu xañ leen ko. Kon bëgg nañ ko am njaboot ngay muñ njaboot gi seeni bang-bang. Sëriñ bi waxoon na ne yoon yu baree bari yu mën a yóbbu nit ci Yàlla mi ngi ci njaboot. Yoon wu ci gën a suufe, gën a jege, mooy njaboot gi ñor la. Su la ñoree rek nga bàyyi leen xel, waxtu wu ne ngay xool ak ya war ci sa digg ak ñoom, nga di ko taxawee, ubbi nga yoonu aljanna. Boo ko wàccut da nga dem, incha Allah. Kon Ku Yàlla dénk njaboot war naa bàyyi xel njaboot googu ci muñ yami àndal nga gàlloo. Naka noonu bu la Yàlla mayee jàmm, ñi ngi ne fii jàmm, luñ bëgg a taxaw nañ ko taxawal, bu julli jotee mën a dugg jàkka julli, génn toog di waxtaane suñu diine, di jokk suñu mbokk. Am na suñuy mbokk jullit yoo xam ne soo génnee ci mbedd mii tey bal fete dal sa kaw. Xool leen mbokk yi, Centre Afrique gii, Centre Afrique gii fan yi ñu toll la fa ay jullit di daj, nit mënu ko nettali nit. Kon yaa ngi ci jàmm yow, santal Yàlla te muñ, ñaanal ñooña. Lu yéeme moo fa xew, donte jullit ñi duñ ko bàyyi xel. Bokk na ci leen Yàlla nattoo liy xew ci seen biir, duñ ko jéem a yëg, duñ ko bàyyi xel. Centre Afrique jamono yi ñu toll mbokk yi, la fay jullit di daj mburu daju ko ci taal. Ay nit ñuy génn yor seeni ngànnaay di wax ne dañoo xiif nit, dañoo xiif jullit. Man seetaan naa benn image boo xam ne ay dañ leen di laaj, benn chaîne bu nekk France moo ñëw, ñu ne ñoom nit dañoo namm yàpp nit, yàpp jullit, dañ koy rey lekk ko. Waa ji doon nee na dem na ba tiim leen ñu lekk aw yàpp yoo xam ne nee nañ ko yàpp nit la, waaye nee na loolu mënu koo génne ci télévision nit di ko gis moom. Ñoo xam ne dañuy bàkkoo ci mbedd mi ne dañoo xiif nit, ndax nee nañ yàpp jullit, yàpp jullit dañ koo xiif, ndax nee na moo dàq yi ci des. Xoola googu mbon mbokk yi, sa mbokki jullit ñu ngi koy dund, yow yaa ngi ci jàmm, foo bëgg a xëy xëy, fa la bëgg a doxi ko. Ña nga mujj ak ñoom di leen génne capital ba di leen yóbbu ci àll bi, ci defuñ dara lu dul ne ay jullit lañ. Loolu mi ngi xew, kon ñu xam ne ku ne ci jàmm war ngaa sant Yàlla jàmm jooja, waaye muñ ndax day ànd ak i bang-bang. La mu laaj ci sant Yàlla, ci taxaw ci ndigal Yàlla yi, ndax jàmm ji mën a sax. Bàyyi leen xel li mu waxoon wa Makka, fal ya'budu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu' waaye wa amanahum min xawf. Bu xéewal amee, jàmm am, la war jàmm bi ci muñ mooy mu sant Yàlla xéewal gi ak jàmm, bañ koo foyee, bañ koo dundi ay caaxaan. Waaye jàmm am na rek, guddeeg bëccëg yaa ngi tëgg ko fecc, yaa ngi tëggi làmb, yaa ngi woote musique, ne ci caaxaan rek, fàtte Yàlla sa borom bi la bindoon, te xam ne bu ko neexoon ci waxtu woowu mu xañ la jàmm, dootoo tal dara, lekk sax doo ko tal ba wutul. Ndax am na ñu mel ne yow ñoo xam ne Yàlla xañ nattoo na leen ñàkk jàmm ba tëluñ dara. Kon yow mi am jàmm war ngaa muñ li Yàlla laaj ci jàmm jooju nga def ko. Waaye su amee wér-gi-yaram, wér-gi-yaram ñu dal islam waxoon ne ñaar yi bokk na ci wér-gi-yaram, xéewal la gën a ci nit ki, nit ki du ko xam, ki ko ñàkk rek koy xam. Kon yow jaam bi soo wéree, Yàlla xëy yeewu ci nelaw, sa ci répp nangu, fenn mettiwut, fenn lemuwut, war ngaa sant sa borom, muñ ba doo def lu muy tere, waaye doo wuute ndigalam, ndax sant ko Yàlla wér-gu-yaram googu. Waaye doo ko foyee di ko dund ci ay caaxaan, doo ci def leen lu am njëriñ. Loolu it ñàkk sant Yàlla la, ñàkk muñ la. Ba ci sax karaama, nit ñu baax ñi dañuy wax ne bokk na ci melokaani gaa ñu baax ñi, dañuy muñ ay karaama. Bu la Yàlla defee ngay nit ku baax, lay lekk muy feeñal ay karaama ci sa loxo, gaa ñi baax ñépp dañ koy nëbb, dañuy def karaama gu rëy ba noppi di làqu. Fu ngeen gis koo xam ne day woote lu mu bari, lu man mën a jommal nit ñi, wax ne day defi karaama, daa man lu ne, bay boo seen xel tey ci moom. Karaama ñi ko man dëgg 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 dañuy làqatu buñ koy def. Te gaa ñi baax ñi, sëriñ bi loolu la wax ci Masalik, nee na bokk na ci mën a muñ karaama yi Yàllay feeñal ci yow nga di ko làq bu kenn gis. Nit Yàlla yi dañuy wax ne mbërëg karaama mooy mbërëgum góor Yàlla yi. Ni mbërëg mel ci jigéen nga xam ne bu ko dikkalee da koy nëbb ba kenn du ko yëg daanaka. Nee na noonu la karaama war a mel ci góor Yàlla. Buy feeñ du ko jublu. Léeg-léeg ñu jekki-jekki soxla ko ngir xettali nit wala xettali dara, waaye duñ jublu rek toog di wane ne kaay leen ma wan leen i karaama. Kon am cër ci Yàlla waaye bañ koo feeñal, loolu bokk na ci mën a muñ. Waaye bari na ñoo xam ne leen Yàlla na tool lépp luñ man, suñ toogee yow bala ñoo am jàmm dañ la ko wax. Lépp lu ñu xam Buñ toogee ba la ñoo jóg, danañ fexe ba nga xam ne xam nañ. Xam ne àdduna faw ku fi tekki dara wala nga bëgg fee soxal dara, da nga mën a muñ. Ku mënta muñ du mënta sottal dara. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye ndaw ñi lay bàyyi loo xel ne ñëpp war a muñ, waaye ñoom rawatina. Ku dëgmal àdduna, xamal ne ngànnaay li jiitu muy muñ. Yu bari yi xew ci biir ndaw ñi, yàkkamti moo leen ko teg, te wax nañ yàkkamti day gàllankoor mën a muñ. Dal leen te jaar fi ngeen war a jaar, sàkku li ngeen war a sàkku ci leen ko war a sàkkoo, incha Allah lu ci ak si da ngeen jot. Yàlla na Yàlla dimbale. Maa ngi jéggalu tey baalu xaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi sant ci defin wi, am na solo lool. Xam naa li ñu ñaan rek mooy suñu Borom defal nu nopp yu ko dégg ak xol yu ko taatan, defal ñu kàttan buñ ko mën a jëfee, ndax jamono ji ñu toll njàmbat yi bëri na lool, comme niñ ko waxoon ci njëlbeen gi. Ba tax na daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Defin wi rafet na lool, te it leeral nañu ne ku muñ ku mu mën a doon la di ak mujjam ëllëg rek mooy am tawféexi suñu boroom. Te ñun ñëpp xam nañ ne loolu rek mooy jubluwaay bi ab jullit bëgg, mooy am tawféexi suñu boroom, am ngërëmam ëllëg. Xam naa liñ ci taaleex du bari, ndax dafa am suñ mbokk mu fi teew, muy Sëriñ Cheikhouna Bousso. Ñu bëggoon, xam naa waxtu wi sax jat nañu lool ndax xaw naa guddi, waaye ñu bëggoon rek mu sànni ci ñaari kàddu lu mu néew néew, taxliix ci tuuti. Loolu lañ doon sàkku ci moom. Sëriñ Cheikhouna, boo mënoon a jege si rek sànni ci ay kàddu lu mu néew néew.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, ginnaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di sant bu baax sunu Boroom ci tawféexe gi mu ñu tawféexe ñu fekke ko, te di ko ñaanit mu boole ñu ci jariñ. Xam naa ni ko Sëriñ Murtada waxe, waxtu wi xaw naa xat, te it kàddu yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman fekke nañ mu jàllale ko, muy bind yu leer yoo xam ne tolluwaay bu nit mën a toll ci diggante jàng ak jàngale, du tee soo ko fekkee te teewlu ko danga ci jëlee ay bind yu am solo, ngir leer na leerin woo xam ne amul benn diggante bu ñuy laaj ab jubluwaayam ci wax ji. Joxe na ay bind ci muñ, bind yu am solo yu jot sëkk, yoo xam ne suñ njëlbeenu kàddu mooy ñaan sunu Boroom mu defal ñu tawféex yi ñu mën koo jëfe te mu nangul ñu. Ndax mi ngi doon wax ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la ci lislaam, kon tomb bu am solo la ci ab jullit, ndax rot na ci xaddis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni as-sabru nisful iman, muñ mooy genn wàllu gëm Yàlla. Te buñ jàngatee wax jooju, gis na keroog ca xaswatu Badrin, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mook saxaaba yi, bi ñu xeexee ba am ndam, bi ñuy delluwaat ca kër ya, saxaaba yi bokkoon na ci seeni bàkk Bi imaanina intasarna, sunu gëm Yàlla ci lañu gañee. Te ndeke gëm Yàlla googu genn wàll ga mooy muñ, te muñ googu feeñ na ci biir xaswa boobu. Ndax ku ne xam na ni li xew ci biir xasawaat yi te Sayxul Xadim radiallahu anhu lu ci bari mu di ñu ko nettali ci biir xasaayid yi, la ca ëpp muñ a ko doon waral. Ndax jaasi yuy dal, ay fett yuy dal, xeej yuy dal, ay jëmm jug di ko dogale ngir rek bañ mu àgg ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónni te mu nekk ci seen kanam, loola muñ moo ko waral. Te jàpp naa ni bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne seeni garaat ci loolu lañ ko amee. Buñ ci doon tudd ay benn benn, ki ñuy wax Abu Dujaana, ku ne xam na ne xaswatu Uhud jëf na ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne bu amutoon ak muñ du ko man. Talxatul xayri kasaalika jëf na ci loo xam ne su amutoon ak muñ du ko man, ndax seen bali fett yu jëm si ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga ñëw wéer sa jëmm ci kawam, bal yi di dal ci sa kaw, jaasi yi di dal ci sa kaw, fett yi di dal ci sa kaw, loolu ak muñ dëgg moo mën a tax nit def ko. Kon ñoom ci sababu seen muñ ngañaay luñ mas a am ci lañ ko amee. Waaye ci biir njàngale mi Sëriñ Mbàkke Abdourahman joxe, gis nañ ni ndeke muñ, yonent Yàlla Yuusuf jàngale woon na ni képp ku ragal Yàlla te muñ, loo jëf ci lu baax sunu borom nangu ko. Bi ko doomi baayam yi jëflanteeg moom, jëflante boobu ñu jëflante mu metti lool ci baayam, bi ñu dikkee wax ba noppi lam ca teg mooy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun. Ñu dellu jëlaat meneen mbokkam jaar ak moom fañ jaar ak moom ci coobare Yàlla, mu jaar ci yonent Yàlla Yusuf. Bi ñu dikkee waxaat ko ko lam ca tegaat mooy fa sabrun jamilun. Kon saa bu amee aw naqar rek lam leen di wax mooy danaa ko muñ muñ gu rafet. Sunu ndey sayyidatuna Aïcha mi mu tudd léegi ci muñam gu am solo ga ca la ko sunu boroom xañ, waaye ci muñam gu am solo ga ca tuuma yañ ko tegoon ci xadiisul ifk biñ ko tuumaalee ci digganteem ak Safwan bun al Muattil as-Salami, muy tuuma ju rëy joo xam ne nitu ordinaire rek ëppante na ak jëf jëf ju mel noonu, rawatina koo xam ne dëkkaale bi yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi mu demee ba metti, lam wax mooy danaa wax la yonente Yàlla Yaqub waxoon ca bam ñàkkee doomam ja, te mooy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun. Kon ndeke ñoom suñu amee tuuma dañ koy muñ, suñu amee jafe-jafe dañ koy muñ, waaye nag ku muñ te ragal Yàlla, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Loola moo leen may lañ am. Waaye kii nga xam ne ci biirum liggéeyam ci la li lépp xewe ba ci jataayu tey jii muy Cheikhul Xadim radiallahu anhu, bu ñu delluwaatee ci ay jaar-jaaram, lépp lu mu am muñ moo ko ko may. Muñ ak njabootam, muñ ab dëkkam, muñ ay doomam, muñ ay taalibeem, ànd ak Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak alquran, ànd ak ahlu badrin, liggéey ba am lim am ci kaw muñam gu am solo googu. Boo demee ci jasaau shakur al atuuf fi jawaabi Abdul Latif, gis moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu suy nettali jaar-jaar bu metti bi nga xam ne jaar na ko ci Ndakaaru, lim yëm lim ba noppi, da ngay gis ne yooya ku am muñ gu kawe gu àgg ca àgguwaayu muñu gaa yu baax ya, moom rek moo mën a muñ lu mel noonu te du saalit. Te ba mu fa jaaree muñ na ko muñ gu rafet, sunu boroom defal ko ca lam ko ca defal. Kon bind bii nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman joxe na ko, te ñu di ko ñaanal sunu boroom guddal aw fanam te dolli ko ak wér, te gën a leeral ab dënnam, te defal ko tawféexi képp ku dégg kàddoom sunu boroom jubbanti la ca. Bind la bu am solo boo xam ne indi na ko ci waxtoom, rawatina ci jamono boo xam ne ni ko Sëriñ Murtada waxe léegi, njàmbat li bari na, yuuxu yi bari na, la ëpp ca lañ daan sàkku Muñ nga daan tax ñu daan ko am, muñatuñ muñ gu mel noona. Te loola bu ñu ko waxee mooy la cëpp solo mooy xam-xam. Te ku ne gis na Cheikhul Xadim lam wax ne mooy tax nit am ko: bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Waxuma la muñ, waaye ku sax ci muñ, doon ab muñkat, kooku la sunu borom subhanahu wa taala di jox xam-xam. Xam-xam nag nim gënee lu dul moom ci àdduna, noonu la gën a jafee lu dul moom ci àdduna. Ginnaaw muñ a koy tax a am nag, leneen lu dul moom it bu ko nit di wut faw mu muñ. Ni ko sëriñ bi waxee, muñ ci bànneex, muñ ci naqar, muñ ci jaamu Yàlla, ba ci muñ sax ci mooy Yàlla. Ba delloo ci Masaalik, même ki nekk ci lu neexut Yàlla, sëriñ bi nee na ko na nga fexe ba nag na nga ko muñ moom mooy Yàlla googu kem lu toll ni bu sun borom doon fayantoog yow ci jëf ja, war la caa tàbbal sawara, diir ba nga xam ne da nga ko mën a muñ, sunu borom sóob la ko ci sawara na muy gàtte, na nga fexee muñ lu gàtte noonu ci mooy Yàlla googu. Kon muñ wet goo ko jëmee mu jural nit ki njariñ, boole koog na di ndigalul Yàlla: yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru, dee leen muñ tey muñalant. Saa bu nit ki duggee ci kuréel boobu nag, day dal di bokk ci jullit ñi nga xam ne bi sunu boroom di lim ñi perte, génne na leen ci, te mooy ñi nga xam ne wa tawaasaw bi sabr, wa tawaasaw bil xaq, wa tawaasaw bi sabr. Kon leeral lu leer mën naa indi ak lëndëm, te li sëriñ bi wax leer na nañ. Kaddu la yoo xam ne rek dañ koo sàkku ci ñun ñu doon mottali yéene, waaye li ñu bëggoon a féetewoo mooy diglu ak ñaan sunu borom lépp lu fi rot te ñu dégg ko, sunu borom defal ñu tawféex yi ñu man koo jëfe te sellal jëf ja, te sunu borom nangul ñu ko te garanteel ñu ko ba dara dutu ko yàqati. Kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal bis bii, di ñaan sunu borom nangu yëngu yi, jotale ci yool bi mbooleem ña nga xam ne ñoo tax ñu di ko taxawal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.